Di feddali wëllëre wi nga xam ne dox na ci diggante maam yi ak waajur yi ba egsi ci nun, te it nga sàmm ko bu baax a baax. Ku ne xam na Cheikh Issa diggam ak sëriñ bi, ci ñi njëkk a topp sëriñ bi la, ñi gën a am tawfeex ci sëriñ bi it ci la bokk. Tawfeex yaakaar naa ne mënta weesu. Am na ci sëriñ bi loo xam ne bu fekkee keneen am na ko it mosuma koo dégg wala mosuma koo gis. Mooy gis na sëñ bi gannaaw bu mu ñëwee Touba. Te loolu dégg naa ko ci làmmiñu sëriñ Souhaïbou ak sëriñ Salih. Ndax waaw, mu ngoog. Waaw, ndax dafa bëggoon sëñ bi bëgg goo xam ne amul ci moom sago. Ni këru njaareem gi bindoo, seng yi ak niñ koy xadde nga xam ne day tàng jër. Mu ne sëriñ bi damaa bëgg defal la fi tabax boo xam ne da nga ciy liggéeyal yonent bi. Ndax tàngoor seng yu baaxu ci wér-gu-yaram, ndax man tubaab bi dañoo wax ne mën naa gàttalu fan. Sëñ bi daal di ree ne ko waaw, baax na, baax na, baax naa la tontu. Ba am bis mu ne ko tabax boobee nga ma bëggoon a defal nag, jox naa leen ndigal nga defal ma ko sa kër ga ca Ndande. Mu dem di ko defar, am diir bu gàtt sëñ bi ñëw Touba. Waaye mu àggale ko rek, ndegam sëñ bee taxoon mu di ko def. Ba am benn yor-yor mu ne fa nii rek di jàng alxuraan, sëñ bi jekki-jekki rek ne asalaamaaleykum. Ci lu dul ay nelaw. Daal di ko ne Issa day def man lu ma wax rek def ko, te maa la waxoon danaa la seet si bu noppee, kon nag tàll ma ñaanal la. Loolu nag yaakaar naa ne buñ doon wàññi ko mën a am ci jamono ci yoon wi du bari. Kon nag kenn nattabliwut ab cëram ci sëriñ bi. Loolee it seen maam sëriñ Baara am ci cëru boppam boo xam ne daa seddu ci sëriñ Issa ba noppi, liggéeyalaatal boppam sëriñ bi, sëriñ bi jox ko cëru boppam boo xam ne bokkut ak cër bi mu am ci sëriñ Issa, cër bu ko sëriñ bi joxal boppam la. Loolu di dox ba ci yéen, ngeen di dunde yoon wi, di dundal yoon wi, te yéen nga sàmm loolu bu baax a baax, nga xam ne lu xew ci suñ kër yi ak suñ màggal yi, li nga xam ne am na lu dul suñ kilifa yi, nga jàppale nu ko, jàpp kër gi bañ xam ko, mënuñu lu dul loo ne ñu ànd ci ak yow. Loolu rek mooy tànk yi, noo ngi feddali wëllëre wi ak taalibe gi ak bokk gi lépp. Jërëjëf, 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 jërëjëf.
Dégg ngeen sëriñ Abdou Samad mu sëriñ Souhaïbou, wax ju rafet ji mu wax diggante maam Cheikh sëriñ Xaadimal Mustafa ak Cheikh maam Cheikh Issa Diène. Amin, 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 amin.
La ilaha illallah. La ilaha. La ilaha illallah. Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha. La ilaha illallah. La ilaha. La ilaha illallah. Yàlla yërëm. La ilaha illallah. La ilaha. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha. La ilaha illallah. La ilaha. La ilaha illallah. La ilaha. La ilaha. La ilaha illallah. Yàlla yërëm. La ilaha illallah.
Sëñ Baara ak sëñ Naar Jenn fekk nu ci baas bi mu taw ba tooy. La amoon daaw amaat na, yàlla na nga ko yàgg fekke. Waaye ku xool sa rakk yi nii ñu toogee jàkkaarloog yow, bàyyi la ak chaise bi, nga xam ni ñu ngi ñaan Yàlla nga yàgg a doon sëñ Naar Jenn ay ati ati at, Yàlla bàyyi la fi kanam njaboot gi. Sëriñ Siidi, tey ci kër gi li fi tàbb ci waa kër Sëriñ Touba, xam nañu sëñ Naar liggéeyal na Sëriñ Touba. Sëñ Naar doyoon na sëñ ba Cheikh Issa Diène ay sa maam. Sëñ Naar doyoon na Cheikh Rafal ay sa maam. Waaye lu ñu liggéey, sëñ Naar liggéey na loolu. Kooku mooy Naar yaay Soora Fall. Jenn bég nañu lool, xel yi dal na. Cheikh Mamadou Bachir, sa rakk ñu baax jaa ngi nii toog ak rakkam yépp. Sëriñ Cheikh Mbakkeem Cheikh Abdou Khadir léegi la fi jógee. Sëriñ Abdou Samatum Sëriñ Soy bu ñëw na fi ci suba. Sëriñ Moussa Mbakkeem Cheikh Abdoul Khadir ñëw na fi ci suba. Cheikh Mamadou Bachir mu Sëriñ Abdoul Khadir ñëw na fi ci suba. Yoon wépp fekk na la fii. Sëriñ Jiili Mbakkeem Sëriñ Mourou Moussa Falilou léegi la fi jógee. Lan moo waral loolu?
Sëñ Abdou Fatah moom Sëriñ Fallilu.
Mu ni Sëriñ Abdou Fatah sëñ Fallu mooy ki fi jëkk.
ki fi jëkk.
Loolu nag jenn kenn def ko, yaa ko def. Sëriñ Naar borom sañ-sañ la. Sëriñ Naar ku liggéeyal Cheikh Bara Jenn la. Sëriñ Naar ku liggéeyal sëñ Fallu la. Waaye bu xamoon ni bu la fi bàyyee bu dem, yoon wi du mel nii, kër gi du mel nii, doo wuf sa rakk yi, kon du la fi bàyyi. Sëñ Naar ku am fayda la. Sëriñ Sidi, bàyyi leen ñuy wax ngay jëf. Jëf nga donn, jëf nga xam. Yoon wi Cheikh Rafal sa maam moo ci man, yoon wi Cheikh Issa Diène sa maam moo ci man. Bàyyi leen ñuy wax ngay jëf. Ñuy siyaare bu baax Sa délégation xarit bi ñëw na, Idrissa Seck, délégation baa ngi nii. Moustapha Mbaye jiitu ko bakk dem bi mu ñëwee Touba, ñëw na ba ci yow, saafonte ak yow, siyaar la. Sëriñ bi Abdoulaye Guissé ak xaritam yile ak soppeem yile àndante ak soxna yaata mu toog nee ci suuf, dénkaat la boppam ak njabootam, ñoom ñëpp ñëw nañu. Waaye Cheikh Mamadou Bassir, ñi ngi lay sant. Nii ngeen def nii la day jenn. Ku toppul kenn, kenn du la topp. Ku toppul kenn, kenn du la topp. Te wallaay billaay taalaay, kenn mun leen a gën baay sëñ Naar Jenn, waaye kenn mun leen a gën mag sëñ Sidi Naar Jenn, borom Lansar, borom Lansar. Naar yaay Soora Fall. Sëriñ Abdul Xaadir moo ma wax ba mu ko liggéeyalee mbaar mii ci këram, mu ñëw Baxdaad, sëñ bi jël ak romb jaan ni ma lal ci mbàjj, ma lal ci mbàjj. Mun ma demal woo sëñ Naar. Sëñ Naar ñëw toog, munu ko: "Naar, mbaar ma noppi na." Munu ko: "Waaw." Munu ko: "Am nga sama ngërëm, am nga ngërëmal Sëriñ Touba, am nga ngërëmal sëñ Baara Jenn, am nga ngërëmal Cheikh Issa, am nga sama ngërëm te maay sëñ Touba." Waaw, Cheikh Mamadou Lamine Baara moom sëñ Cheikh Baara Laat, moom la Cheikh Sidil Maxtaar yebal, mi ngi ñëw. Délégation bi bàyyi ko ci gouvernement bi, léegi ñu yegg si. Kon dama bëgg tuuti ñu déglu sëñ Gana Messere, am lu munu baaxee, su ko defee ñun ñëpp ñu déglu ko. Sëñ Gana, bismillah.
Ko seen waajur Sëriñ Naar Jenn, sunu borom defal leen ci lu kawe seen jot ci barki Xaadimu Rasuul. Di nuyu kilifa yu baax yi nga xam ne it ñoo nekk jotaay bi yëpp. Ñoo ngi leen di ziyaare bu baax, Sëriñ Basiru Jenn ak mboolem njaboot. Di sant Yàlla it ci jotaay bi, Sëriñ Abdoulaye Mbaye, ñoo ngi leen di sant bu baax ci bis bii nga xam ne dana ciy fàttaliku kenn ci murid saadiq yi, kenn ci jàmbaar yi yoon wi, muy Sëriñ Naar Jenn. Nga xam ne bu ñu ko tuddee rek, ay jëfam mooy taxaw ci kanam ñu nu ko tudd ci ñoom, ñu daal di mën a xàmmee, mën a ràññee dëgg-dëgg jàmbaar jooju ñu tudd ak tolluwaayam ak dayoom, mën a jànge ci moom it ci jataay yu mel nii. Bu ñuy fàttaliku nit ku baax, dañuy wax ne yërmande Yàlla day wàcc. Lu tax mooy dañu cay waxtaane jikko ak i melo ak i jëfam. Cofeel gi bàyyi ko ci yow jëm ci moom mooy ndàmb li gën a màgg ci ndàmb bi suñu borom yi. Ndax Sëriñ Tuubaa nee na bëgg nitu Yàlla ndàmb la ci ndàmbi Yàlla yi. Kanzun azim min kunuzillah id la yuhibbuhum illa man arada Allah an yafuz. Sëriñ Tuubaa nee na li tax bëgg nitu Yàlla di denc mooy ku Yàlla nëmmul ci yow nga texe, du def ci sa xol nga sopp leen. Kon sopp nitu Yàlla, benn jaamu Yàlla tollu noonu. Te bu ñu fàttalikoo kenn, waxtaanee baaxam ak cëram, loola day wone rek ne nitu Yàlla waxtaane ko mooy indi yërmande, ndax roy ko dana tax a mucc, waaye bëgg ko it dana tax a mucc. Rawatina ci yoon wi nu nekk, ñi nga xam ne bu ñu leen tuddee xel yépp dem ci jëf, da ko tàmbalee Cheikh Issa Diène radiyallahu taala anhu, mi nga xam ne kenn ku ne xam na jëfam, xam taxawaayam. Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari dafa waxoon ne mboolem puukare yi ak sag yi, Cheikh Issa Diène làmmoo na ko ak ngërëmul Yàlla ak jege Yàlla ak uk texe, te nee na mi ngi ko amee ci liggéeyal Serigne Touba. Daal di wax ne it mooy soppeeb Serigne Touba, hibbul xadimi wa misbaahu tariqatihi bihi istanaarat liman yamshi bila zulami. Nee na soppeeb Serigne Touba mooy Cheikh Issa Diène, waaye mooy làmpu aw yoonam. Képp ku tegtaloo Cheikh Issa it, nee na doo dox ci ak lëndëm. Wax ay jëfam ak taxawaayam ci ki nekkoon royteefu murid yépp, nekkoon it koo xam ne doy na ci rek la Serigne Mbacké Sani waxoon, muy Serigne Kanni Bousso waxoon ne képp ku miin jataayu Serigne Touba, dégg nga ba tàyyi mu wax ne Issa Diène lu mu wax dëgg la. Waaye it bokk na ci wax jooje mu ne saa yu guddi masaa jot, Serigne Touba daana fanaane ñaan boroomam mu defal Cheikh Issa Diène maqaama ni Cheikh Abdoul Khadir Jeylaani rawee ak kemam ay maasam ci wàllu yi, Cheikh Issa Diène rawee ko ak maasam. Loolu it ku xool bind moomu te ne yaay Cheikh Abdoul Khadir la, day nekk bind mu wóor moo xam ne sëriñ bi moo ko wax. Loolu it di tawféexam ak jëfam ba kenn ku nekk buñ tuddee jëfkati yoon wi, tudd jàmbaar yi, tudd Cheikh Issa Diène, nga daal di xam wàccuwaayam ak tolluwaayam. Noonu it la doomam ju baax ja meloon, Cheikh Mamadou Lamine Bara, nga xam ne liñ bëgg a doon ñun ñëpp muy murid, Sëriñ Tuubaa ko ko seere. Te Sëriñ Bay Jaxate radiyallaahu anhu waxoon na ne murid dëgg yombul la yombay nga wax ne murid dëgg laa te doo am murid. Kon day mel ni doon ab murid yombul, te Sëriñ Tuubaa moo seereeloon Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Diène ne murid saadix la. Jëf ak noppi ak yëg sëñ bi, loolu mooy mbooleem koo xam ne rek bokk na ci Cheikh Issa Diène. Kon noo ngi leen di sant bu baax, di leen jéggalu bu baax ci jataay bi ak kaddu yi ñuy yëkkati ci kanam kilifa yi, ñoo ngi koy jéggalu bu baax. Day ndigal loo xam ne sañuñu ko bañ a jëfee ba tax ñu di ko yëkkati, waaye yàlla na Yàlla yàggal sëriñ sunu kanam.
Dañu koy tënk rek te jëmale ko ci sunu bokki taalibe yi nga xay ni damay seen jëwriñ, sañu yëkkati samay kàddu jëmale ko ci ñoom. Te loolu mooy nu dollee góorgóorlu, fas yéene xam sunu bopp, fas yéene bañ a fàtte jëmm ji nga xay ni moo tax nu toog fii tey di ko ñaanal. Yoon wa mu daan doxe, taalubeem ga, murid saadixam ga, tabam ga, nangu gaa liggéey, nekk ci njub, nu bañ koo fàtte te xam ni mooy sunu royukaay. Jëmm la joo xay ni jii mboolem ku yoonu murid, mboolem ku fi mas a nekkal Sëñ Tuubaa, ku borom cër Yàlla jox nga ko cër. Kon nun ñi nga xam ne dañoo topp ci ginnaawam, li nu war a def mooy fàttaliku aw doxinam, fàttaliku ay jëfinam. Te bokk na ci li gën a diisal poids jëfam muy Sëñ Naar Jenn, mooy jëfam jëpp Yàlla rek day tax. Lenn lu muy yëngu di ko xool wala mu ko def lu Yàlla taxul amul. Moo tax kenn ku tolloo moom poids jëf yombul. Kon nun ñi xam ne dañoo des ci ginnaawam di ay taalibe di ko roy, nan am jom, am pësteef, te xam ni as gor lu mu moom da koy fonk, lu mu bokk ki nawleem da caa war a def jomam. Kon bisub Sëñ Naar Jenn bii, nun ñëpp tey jii la suñu waajtaay war a tàmbali jëm déwén. Tey ñaan ci màggam ga ak tabeem ga ak kattanam ga, nu fekke ko te Yàlla defal nu ci ndam lu saayiru baatin. Bis bii nga xay ni moom lanu yendoo tey jii, gis nanu jëfi taalibe yépp, taxaw nañ ci li ñu man lépp, taxawaay bu rafet bu sell. Sëñ bi bég na ci, mboolem njabootu sëñ bi bég nañu ci. Waaye mu des beneen bis bu nekk sunu kanam muy Tabaski, te sëriñ bi fonkan ko lool, nan ko waajal, ndax bis la boo xay ne bii ma ngi sunu kanam te mboolem.
Noo ngi nuyu mbokk yi fi daje yépp, di leen siyaara, di ñaan ñun ñëpp nu ànd ñaanal suñu kilifa. Te Sëriñ Sidi Naar mi toog, bu ñu ko nuyoo, nuyu nañu kilifa yi fi daje yépp. Noo ngi sàkku ñëpp ñaanal ko, Yàlla gën ko fee yàggal te defal ko kàttan ci barke Sëriñ Touba, yàggal ko ci kanam ay kilifaam. Bés bii, jataay bii, jataayu santante la ak joxlante kàddu ni ko baaxoo defee. Bés bi nag, ba ko Sëñ Sidi tàmbalee ba tey, ay kilifaam ak i bokkam ak taalibe yi ànd koog moom ba nu agsi fii, ay kàddu du mën a ñàkk jib. Mu wax ne cant gi mi ngi koy tàmbalee ci xalif général des mourides, Serigne Cheikh Sidi Muxtaar, mi nga xam ne ndigalam ak ñaanam ak ndawam naka jekk ñoo jiitu ci bés bi, te noo ngi séntu nii Serigne Cheikh Bara Laat mu jëm ci fii bàyyi ko ci moom. Nee na itam Serigne Abdou Latif Jenn mi nga xam ne mooy xalifaab Serigne Issa Jenn, mi ngi koy sant. Serigne Bassirou Jenn, xalifaab Serigne Naar, ak mboolem njabootu Serigne Issa Jenn gi, ñoom ñëpp ànd ak moom, ñu ngi leen di sant.
Di leen gërëm, di xam le ne bés bi bañ ko tàmbalee ba léegi, njabootu Serigne Touba gi ñëpp ñu ngi fi ñëw di saafuwanteeg moom. Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Abdou Khadir ñëw na fi tey ji léegi fi bàyyi ko, fekk ay rakkam ñëpp ñëw nañu, njabootu Serigne Abdou Khadir, Serigne Moustapha moom Serigne Abdou Khadir, Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Abdou Khadir, Serigne Abdou Fatah Mbacke moom Serigne Falilou démb la fi ñëw. Moom itam nag jekk ku ne xam ne digganteem ak ki nga xam ne moo di Serigne Sidi Naar, Serigne Moustapha Bousso imam, Serigne Bara Mbacke Abdoul Majid, Serigne Dame Diouf moom sëñ Thierno Diouf Lambaye, ku ne xam na seen kóllëre, Serigne Falilou Mbacke moom Serigne Abo moom Serigne Fallou, Serigne Cheikh Bara Mbacke moom Serigne Cheikh Bara Khourédia, Serigne Souleymane Gaye Ndiarème, Serigne Abdou Samad Mbacke moom Serigne Souaïbou, Serigne Bassirou Mbacke Abdoul Khoudoss bàyyi ko Daaru Moxti, Serigne Moustapha Fall Mbar moom sëñ Moudou Aminata Fall teew fi ci ndigalul Serigne Falilou Fall moom Serigne Moudou Aminata Fall, ak Serigne Cheikh Thioro Mbacke ak El Hadji Fallou Bousso Ñanga bàyyi ko Guédé moom itam, Serigne Cheikh Alim Mbacke, astaghfirullah, Serigne Cheikh Alim Dieng moom Serigne Insa yebal na fi doomam Serigne Sidi. Waaw, Serigne Abdou Salam Dieng yebal na fi doomam Serigne Sidi. Serigne Seydi Xay yebal na fi rakkam Serigne Jibi Dieng mu ànd ak njaboot gi ñëpp. Serigne Abdou Dieng xalifa Serigne Mbacke Dieng moom itam yebal na fi njaboot gi, moo ñëwal boppam ànd ak mbooloo mu bari. Serigne Souhaïbou Dieng ak njabootu Serigne Mbacke Marema moom itam ñëw na fi ak mbooloo mu bari. Serigne Abdou Sourang ak njabootu Serigne Dame Sourang, Serigne Daaru Tandine moom itam bokk ci kër gi, Serigne Dame Dieng moom Serigne Youssoufa Dieng, waa kër Serigne Massamba Diop Sam, Serigne Bara Diop ànd ak délégation bu am solo. Wax nañ ne Serigne Madické Niang moom itam yebal na fi Cheikh Mbacke Bara Doli mu teew fi, moom itam yàgg fee teew. Day loolu délégation la boo xam ne dama koy mujjee, mooy sunu délégation nun ñi nga xam ne noo ànd ak président Abdoulaye Wade bu yàgg ba ren, Serigne Mame Mbaye Niang ak Ablaye Mbaye Peex ak Omar Kane Balla Aïssa ñoom itam teew nañ fi. Serigne Cheikh Ndigal Fall teew na fi. Serigne Idrissa Seck yebal na fi délégation, Moustapha Mbaye mi ngi nii ànd ak mbooloo mu bari, te naka jekk noonu la ko daan defee. Li fi teew ay bopp délégation la waaye neexuñoo lim. Média bi itam Serigne bi wax na ne mi ngi sant seen TV, Ablaye Mbaye Peex mi ngi nii bàyyi ko ca Bogaan Dani Guèye ñëw teew fi te yàgg na koo def. Benno FM, Lamp Fall TV, Touba Mbacké FM, seen naa fi sama nijaay ak Amadou Diongo Ba Ndiaga ak bokk yu bari yoo xam ne te du mën a woote. Ki ñuy wooteel daa mat a wooteel, ki woote daa mën a woote, moo tax ñu wuysee ko nii. Ku déglu kàddu yi sëñ Cheikh Mbacke moom sëñ Abdou Khadir, li mu seere ci sëñ Naar Jenn, seere ko ci sëñ Sidi Naar mii, da nga xam ne bés bi nii rek la war a mel. Yàlla na jëm kanam. Kon nu jëkkanteeg waxtu bi jox kàddu gi Moustapha Mbaye mi nga xam ne moo fi teewal Idrissa Seck, nu tënk kàddu yi.
Sëriñ Sidi Maxtaar Mbakke, xalifa général des mourides, sant njabootu Sëriñ Touba gépp, sant njabootu Cheikh Issa Diène bi teew fi gépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Sëriñ Sidi, dañu fi ñëw tey ànd ak ñi nga xamante ni ñoo nekkal Idrissa Seck fii ci Touba, ñu ràññee ci Mafari Ndiaye, Manel Fall ak Omar Gueye. Idrissa, sant Yàlla bu baax a baax a baax ci may gii nga ko may ci sa bopp nii, muy lu rëy ci moom, di lu ko jafe yi fu bari, te yow nga may ko. Mu xam loolu bu wér te téye ko, ndaxte ba mu la xamee tey gisul ci yow lu dul ak yokkute pas-pas, ak yokkute taalibe, ak yokkute gën a xeemem yoonu Sëriñ Tuubaa wi. Te nee na bari na ci lu mu jàpp xam ko ci gis saw doxin na ko la ko amee. Moo tax du des du jóg ci di la sant, di la ñaanal sunu borom yàggal la fi te wéral la, ndaxte doxinu pas-pas ak doxinu dëgg ak doxinu woo xamante ne àndul ak dara loo xamante ne lu ñu mën a xebat la, gis na ko ci yow ba mu doy sëkk.
Kon mi ngi ñaan sunu borom yàggal la fi te wéral la ak njaboot gi topp ci sa ginnaaw gépp. Di ñaan lii nga xam te moom la fi nit ñi wut si, pas-pas yi ñu fi wut si ak liñ fi wut si rek la ko moo ko fi indi, mooy biral ak bokkam ci njabootu Serigne Touba te di ko dëggal te fas yéene koo topp dégg ba jëkk. Loolu nag kenn du ko may sa bopp, Serigne Touba rek moo ko mën a may ku ko am. Ku ci dugg wala ku ci bokk moo la ci boole, du ngóor ak kenn. Bi mu jotee ci moom Serigne Touba def kon mi ngi koy sant Serigne Touba di ko sant borom. Kon lii rek la woon kàddu yi, ndaxte jàpp doon sax ni cër bi rek doy na sëkk, yëgoo gi, xajoo gi ak jàppale gi ak jàpp gi doy na ko sëkk. Di ñaan sunu borom may ñu ay ati at ñu di ko fi teewe, li ñu fi gis at mu jot jëg yokkute, sunu borom saxal ko, yàgg la fee fekk barke borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëñ Sidi, li tax ma ne Ablaye Mbaye ñetti taxawaay laa fi ñëwee. Bu njëkk ba mooy kër ñang géem a dëkk, nekk fa ak sama kilifa sëñ Cheikh Ñang, da ngeen ñaari ni da ngeen di kenn nit.
Dëgg la.
Ca suba la ma xëy woo ne ma nanga dem ca màggal ga, maa nga yendu sa kër gee. Ba takkusaan laa fa jógee demoon ca denc ba. Kon benn ngi noonu. Bi ci tegee mooy maire Touba Abdou Lahad Ka dafa bëggoon a ñëw, waaye sëñ Sidi dafa ko yabal ca denc ba mook sëñ dan ca Iba Gueye mu ne ca. Ca la ma dëppee ne ma nanga dem. Ba ca topp nag nga xam ne moom mag yëpp muy président Ablaye Wade mi nga xam ne moom la Ablaye Mbaye Peex doon wax léegi. Waxtu wi daaw lañ defoon délégation bu mag ñëw sukk fi sa kanam wax la ne la président nee na xam na fi nga ko féete fépp ci wàllu ñaan ak bàyyi ko xel. Wax la ne dañoo bëgg kat Karim Wade nga ñaanal ko, Yàlla def nag ñaan nga lañ.
Jërëjëf Abdoulaye Naam Peex. Gannaaw bu ma nuyoo ba noppi, nuyoo bi gën a sell ci nuyoo yi di assalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Di gërëm sunu boroom, di wax alhamdulillahi rabbil alamin. Am alhamdulillahi rabbil alamin, di sant sunu boroom bi nu baaxee ñu fekke jataay bu mel nii. Ndax ku ñu baaxewul am na jataay yoo xam ne nii doo am chance fekke ko. Jataayu doomu aadama bu mën a doon di jataayu yitte, fekke ko chance la. Rawati nag jataayu fii ci kër Sëñ Touba di Touba Mbacké, fii ci kër Sëriñ ci fii ñuy wax Njéene, fekk fi kilifa gi ñu fi fekk di Sëriñ Sidi Njéen. Fekke ko chance la. Yoon bi xatoon na lool tabarkalla, ndax kenn réerewul mbir ni président de la République di président Macky Sall bi nga xam ne ni dañ ñëw ci ndigalam, doxi tànkam di wax ci waxam ci kàddoom, su rafetee moom la, su amee rëq-rëq sunu matadi la. Ku ne xam na ni mi ngi ci yitte boo xam ne nii yitte mënul màgg Sénégal ba romb Touba, mënul nekk. Loolu Yàlla def. Xam nga boo bëggee noppalu da ngay nangul sa boroom li mu def rek nga noppalu. Foofu la noppalu commencé, fa la yemit. Dafa am jamono sunu benn mbokk mu ñëw ci benn tànt bu mag, ñu ni tànt bi daal ku fa waaraate ba waar nit ñi ñu séddale ca lañ fay séddale. Booba boo waaraatee 50 lañ lay jox jamono yooyu. Tey koo jox 50 mu xeeb ko, waaye jamono yooyu dañu wax ni ku waaraate rek ñu jox la 50. Am ci sama benn mbokk boo xam ne nii alliwaam sorewul te mu bëgg a waaraate ndax 50 bi mu dégg. Mu tàllal loxoom, ñu ni ko waa yow xanaa dañ laa xamul ba nga bëgg a taxaw fi waar ba waar ñu fooy jaar yow? Mu ni ah man daal Comme da ngeen ni dañuy waaraate, man tàllal naa sama loxo fas yéene waaraate. Su ma waaraatee ba noppi nag, la ñuy wàccoo ku waaraate ngeen wàccoo kook man rek. Ñu ne ko bismillah. Mu ni dinaa leen yëgal lenn de. Ñépp ni tekk di ko déglu. Mu ni sunu boroom li mu dogal lépp d'accord naa ci. Li mu dogalagul bu ñëwee yàlla nañ ko àttan, d'accord naa ci. War na leen. Waraate foofu la mën a yem. Li sa boroom dogal nga d'accord ci. Yàlla moo dogal pencum Touba. Président Macky Sall nee na bu ñu ñëwee ñu dégtal mbokk yi ñu fi fekk, sëriñ bi bi ñu fi fekk, mbokkam yi ñu fi fekk ak taalibe yi ñu fi fekk, ni ndogalu Yàlla ci rëddu Touba, moom président Macky Sall d'accord na ci, dana ci dox guddi, dana ci dox bëccëg. Tànk yooyu laa ñëwee. Kon ñu ngi sant Yàlla bi ñu nangoo dogalam ba noppi fekke daje bu day nii. Sénégal nag benn réew la, ay kër la, waaye dafa mel ni li Sénégal di yaatu yaatu, li muy xat-xat, ñu ni Touba jublu na la, moo gën a dal xel Touba war na la gannaaw. Loolu rek la. Mu jeex tàkk nag, mu jeex tàkk. Ak koo mën a doon, ak ku la mën a jiital, ak tànk yoo mën a séq, ak luy sa mébét, ak luy sa man-man, ak luy sa kartan, Touba jublu la moo gën a dal xel Touba war la gannaaw. Bu la wanee gannaaw nag, njig lay nekku ci, mu jeex tàkk. Noonu la Sénégal bindoo. Ku bëgg a noppalu, noonu rek nga koy jàppe, mu jeex. Looloo waral tànk yi. Président Macky Sall yónni ñu ci sëriñ bi, wax ñu ni li mu ne moom ci la ne, ndax ne ci yoon boo xam ne nii ku ko topp àgg, boo dee njiital réew, soo waxee ni ca nga nekk wàcc nga. Loolu moo waral suñuy tànk fii. Bu ñu sañoon nag, ba ñuy tànt tànt bi lañ fi nekk, suñu mënee jàpp ci weñ yi samp, ñu jàpp ci weñ yi samp. Waaye dafa dëkk ma liggéey bu rëy boo xam ne nii Dakar la koy ube, muy li ñu tuddee conseil des ministres délocalisé. Mu def ko ci Sénégal di 14 région, mu def ko ci 13 région, mu des Ndakaaru. Ndakaaru mujjee mu nekk ci loolu. Looloo waral xat-xat. Waaye li muy xat-xat, wax ma ni, wax na ni man na nga loo jàpp na nga ko bàyyi. Ana nga? Ma ni ko maa ngi. Mu ni ma loo jàpp na nga ko bàyyi, dem ca Sëriñ Sidi ca Njéene, nga nuyul mal ko, sargal ma ko, sargalal ma ko, santal ma ko, te itam wax ko ni ñu ngi koy bàyyi xel, te ñaan ko itam mu bàyyi ñu xel. Président Macky Sall nee na sëriñ bi mi ngi lay bàyyi xel. Nee na nag njiglaayam mi ngi ci di la ñaan nga bàyyi ko xel. Bokk na ci bàyyi ko xel ci lim ñu yónni di kàddu yi nga xam ne ni moom la ñuy jibal. Nee na ñu ngi dëgmal nawet, te Sénégal su nawet baaxee, waxuma kenn, waaye bu nawet baaxee ki jiite réew xelam dal. Su nawet sante Njaay, njàqare dana am, rawatina ci ki nekk ci bopp réew mi. Mu ni ma boo ñëwee na nga taataan ci sëriñ si ñaan nawet bi ñu dëgmal mu nekk ndoxum jàmm mu mat sëkk. Te itam ñu ñaan itam ci barke sëriñ bi, tàllal ko suñu loxo mu ñaanal réew mi ci ñi nga xam ne nii ñoo nangoon a ñaq dem ci tool yi, muy naaj, muy ngelaw, mu metti, ñuy dem ak a dikk.
Ñooñu nekk ñoo xam ne ni kenn du leen jiitu bu ñu ci génnee ci ñi koy jëriñoo. Loolu président wax na ma ni su ma ñëwee ma taataan ci yow Serigne Sidi fii ci Njéen, ci sa biir mbokk, ci biir taalibe ak sa taxawaay fii ci Touba Mbacké, ñaan ci nawet bi nga xam ne ni moom la ñu dëgmal, mu nekk nawetu jàmm, nekk ndoxu jàmm, bañ a jur mbënd, te itam ñi nga xam ne nii moo leen tax a jóg muy seen njiglaay ba ñu jëriñoo ko, Sénégal yépp jëriñoo ko, jàmm ni ñooy. Loolu président waxoon na ni bu ma ñëwee ci wàllu ñaan ma taataan ko ci sëriñ bi. Bu xatul woon délégation bi dana gën a yaatu. Alaaji Mbay Peex mi may wax sànq ni ma préfet bi moo doon xaar buntu Touba, dëgg la. Dañ ko jaaree corniche, bi ñu ko jaaree corniche xaw a janaxe, bi ma duggsee laa ko woo, boo gisee sama téléphone woote bi mat na 15 woote. Waaye kon moom lay àndal agsi fii ci sëriñ bi, ñu teewe li nga xam ne nii moom la président Macky Sall rafetlu ba yónnee ci ndaw muy ndawal boppam ku mu bokkul ak kenn. Loolu moo doon suñuy tànk, ñuy dellu di sant di gërëm, di beral nag ñaari kàddu rek Ablaye Mbaye Peex ci taxawaayam bu rafet. Ñaare fu ñu tànt di tàntu jàmm, dana fa yor micro ba dalal nit ñi, jox leen kàddu, teewlu ko ba mu jaar yoon. Ku baax ci daje la. Ñun nag xale la ñu, moo ñu mag fuuf, suñu ndijaay. Mu mel ni li ñuy xam ci moom dañ koy forre, waaye fore ko ci ku baax ku xam, di ku ñuy wax El Hadj Bachir Kounta, di journaliste RTS. Ci moom laa fore mu wax ni Ablaye Mbaye Peex de ku ko xamul da ngay dem Peex ndax tabax na fa juma. Dëgg la am déet? Kon nag feeñam ci ëttu këru diine feeñ na ci bàyyi gum bàyyi xel Peex ga mu dëkk ba tabax fa juma. Moo tax fu ñu ko fekk dañuy rafetlu jataay ak moom. Njiglaayu Sénégal la, ndax kenn du ko gis lu dul ci jataay bu njiglaayal Sénégal la. Njiglaayal Sénégal mënul weesu Touba Mbacké ak kër yu ni mel ëmb Sénégal. Moo tax bokk na ci nite, rawatina boo nekkee njiitam réew, nga bàyyi loolu xel. Buñ la wanee gannaaw nga jàq dabu leen ba ñu féete fan ba ñu féete yow. Mooy jàmm, mooy jàmmu Sénégal, kon mooy jàmm ki nga xam ne nii moom mooy njiital Sénégal. Looloo waral tànk yi. Bari na koo xam ne nii yaa ngi dem di ko fekki, booba da nga xam xel ni soxlawu la, yaa ko soxla. Te ku jiite réewum Sénégal, yow yaa soxla ëttu këru diine yi, ndax ñoom la Sénégal yaakaar, bu dul dara sax mbooloo mi ci aju. Moo tax président bu dëkkmalee taxawu kër diine yi ba barab yi nga xam ne nii mbooloo këru diine yi fa la ñuy daje, muy màggalu Tuuba, di gàmmu Tiwaawan, di ngénteel Njaasaan ak feneen ak feneen, kër Baay ba ci jàngu bi, dafa fekk ñu dafay wàccoog ni Sénégal bindoo rek. Rax ci dolli, soo demee ci charte bi nga xam ne ni moom moo ñu ñàkk tënkuñu di sunu constitution, barki dem leen doon voté référendum, da nga gis ni sunu charte réew moom moo rafetlu taxawaayu këru diine ci Sénégal, ba jàpp ni këru diine daara la joo xam ne nii képp kuy doomu Sénégal, état Sénégal, rawatina président bi nekk ci bopp bi, mi ngi rafetlu boole ko ci barab yi nga xam ne nii doomi Sénégal dañ fa war di taxaw di taataan. Fi may daanelee mooy lu ma sama benn xarit bu dëkk ci réewu bu dëkk Tugal di tubaab, dafay seetlu Sénégal ba yàgg mu ni ma: Abdoul Aziz, ma ni ko naam. Mu ne dafa am lu mu la bëgg a laaj. Mu ni man duma jullit, waaye li sama xam-xam di gàtt gàtt, nee nañu lislaam juróomi ponk la. Ma ni ko wax nga dëgg, lislaam juróomi ponk la: seede ni Yàlla mooy Yàlla, Moo yónni Rasulullah, nga julli, joxe asaka, aji Makka, woor, muy juróomi ponk lislaam.
Li ci ëpp bénéfice nag mooy da ngaa yar wax ji. Wax boo ko yaree, bu génnee am njariñ. Tubaarkàlla, wax ji yaru na lool, waaye doomi soxna moo koy wax ci kër doomi soxna, ñu yebal ko, moo tax mu mel noonu. Bi ngay wax la ku baax dugg si, Serigne Cheikh Bara Dolly bu maître Madické Niang, ànd ak Mame Mbaye Niang mii ak waa PDS yëpp. Tubaarkàlla, moom itam ku ne xam na maître Madické xam-xam yi, waaye def na woon ren moo Omar Sarr ak délégation bi yëpp ñoo lay bett ñëw toog dend ak yow. Kon nag ñu jox kàddu gi sëriñ bi jenn nu toog na déglu la. Sëriñ bi sëñ naa maye meew, waaye jàpp ci jur gi maye, ki moom jur gee ko sañ. Yow la sëñ naar jur, yaay sëñ naar jenn. Sëñ naar mooy naar yaay Soda Fall, sëñ naar mooy Cheikh Ibra Fall, sëñ naar mooy Cheikh Issa Diène, sëñ naar mooy sëñ Bara Diène, te yaay sëñ naar yaa ngi noo ngi.
Jërëjëf. Leeral rek, sëñ Abdoulaye Mbacké, sëñ Soy bu doomam, sëñ Abdou Khadir dafay teewal délégation la woon. Loolu leer na nañu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu bokki jullit yi fi teew yëpp, di nuyu bokki taalibe yëpp, di leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen xamal ne waxtaan wi nag guddee gi tax na faaw dañ koy tënk rek, ndax ca 5 heures lanu yaakaaroon ne kilifa gi dina agsi, waaye xat-xati jamono moo ko tënk ba waxtu wi. Kon nag noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di tàmbalee wax ji nag ci li sëriñ bi daa wax rek, nu kennal Sëriñ Touba, ndax mooy kenn koo xam ne fa mu ne sëriñ bi daana wax ne dafa wéet, kenn fekk ko fa. Moom du kenn, kenn du moom. Amul fenn itam lu dul fii ci Sénégal gii. Nun dong itam noo ko am. Boo seetee melooy saayiram, bàyyi melooy baatinam, melooy saayiram ci tënk, kenn fekk ko ci. Koo xam ne benn kaasu muuraake daa nga ko yor weer ba weer wa jeex, mooy sab dund. Loolu kenn dégg ko fenn. Dugg weeru koor, woor ba weer wa jeex, xobi garab ngay doge, yéey ko, muucu ndox ma wann ko, mooy doon sa ndogu. Kenn fekk ko ci.
Mooy koo xam ne ñi ko jige ñëpp, ñi ko miin ñëpp, kenn musu ko fekk mu toog loxoy neen.
Mooy koo xam ne it ñi ko jige ñëpp, ñi ko miin ñëpp, Kenn musu ko fekk mu toog loxoy neen.
Yaar mi ngi bind.
Yaar mi ngi bind.
Wala julli.
Wala julli.
Wala jàng.
Wala jàng.
Wala nekk ci tombam yooyu.
Wala nekk ci tombam yooyu.
Waxtaane xikam.
Waxtaane xikam.
Amul kenn ku la mos ni it.
Amul kenn ku la mos na it.
Mos naa fekk sëriñ bi nelaw.
Mos naa fekk sëriñ bi nelaw.
Du kenn.
Du kenn.
Yooyu melay saahir la yoo xam
Yooyu melooy saayir la yoo xam ne Kenn fekk ko ci.
kenn fekk ko ci. Bari na ay bokk.
Bari na ay bokk.
Bari na ay seex.
Bari na ay seex.
Daanaka mat na 700.
Daanaka mat nañ 700.
Waaye kenn ku la man ni.
Waaye kenn ku la man ne.
Sëñ bi li mu wax tey daa juum.
Sëñ bi li mu wax tey daa juum.
Wala seytaane da koo nax.
Wala seytaane da koo nax.
Wala dañ maa jaxasee ak moom.
Wala dañ maa jaxasee ak moom.
Wala day benn nopp.
Wala day benn nopp. Musta am.
Loo ko wax.
Loo ko wax.
Bu ko lëntee.
Bu ko lëntee.
Mu ne waral.
Mu ne waral.
Wan la ginnaaw.
Wan la ginnaaw.
Ne ma laaj ko Yàlla.
Ne ma laaj ko Yàlla.
Te bu dellusee lam lay wax.
Te bu dellusee lam lay wax.
Du tuxu ba àddunay tukki.
Du tuxu ba àddunay tukki.
Loolu.
Loolu.
Bokkul ak julli géej ak.
Bokkul ak julli géej ak.
Melokaani saayir.
Melokaani saayir rek.
Waaye kenn melul noonu.
Waaye kenn melul noonu.
Moom rek a mel noonu.
Moom rek a mel noonu.
Monsieur le ministre, barab bii nga ñëw nag.
Monsieur le ministre, barab bii nga ñëw nag.
Ci barab bi Serigne Touba yi la bokk.
Ci barab bi Serigne Touba yi la bokk.
Penc mi pencum Serigne Touba.
Penc mii pencum Serigne Touba.
Biir kër sama maam jii.
Biir kër sama maam jii.
Jëf ji fi nekk.
Bépp gi fi nekk.
Sëriñ Tuubaa ñëw na fi ay yoon.
Sëriñ Tuubaa ñëw na fi ay yoon.
Jàkka ji ci biir kër gi.
Jàkka ji ci biir kër gi.
Bi mu ko fiy def.
Bi mu ko fiy def.
Sancagul Tuubaa.
Sancagul Touba.
Moo mag ci jàkka yi ci Tuubaa.
Moo mag ci jàkk yi ci Touba.
Bi sëriñ bi nekk ci bépp gi.
Bi sëriñ bi nekk ci bépp gi it.
Booba li muy wut ci Tuubaa.
Booba li muy wut ci Touba.
Moom lay xelmati ci bépp gi.
Moom lay xelmati ci bépp gi.
Nga xaay mooy la nekk ci bépp gi mu nekk.
Nga xam ne mooy la nekk ca bépp gi mu nekkoon.
Damay bañ a guddal.
Damay bañ a guddal.
Ndax guddi na.
Ndax guddi na.
Waaye leer leen daal penc mi.
Waaye leeral leen daal penc mi.
Ak barab bii.
Ak barab bii.
Barabu Sëriñ Tuubaa.
Barabu Sëriñ Touba la.
Bi ñuy natt dëkk bi.
Bi ñuy natt dëkk bi.
Booba Sëriñ Fallu lu moo fi nekk.
Booba Sëriñ Falilu moo fi nekk.
Ak sama maam Sëñ Baara Jenn.
Ak sama maam Sëriñ Bara Jenn.
Penc mi bañ ko ko waxee.
Penc mi bañ ko ko waxee.
Dañu Sëñ Baara Jenn.
Dane Sëñ Bara Jenn.
Ñu ne waaw.
Ñu ne waaw.
Mu ne penc mu ne yang.
Mu ne penc mu ne yang.
Yeyoo na ko.
Yeyoo na ko.
Kër gi sëñ bi damaa bëgg mat 200 mètre, 100 mètre.
Kër gi sëñ bi ne damaa bëgg mat 100 mètre.
Sëñ Fallu 120.
Sëñ Fall ne 120.
Yeyoo na ko.
Yeyoo na ko.
Kon penc mi.
Kon penc mi barabu Sëriñ Tuubaa la.
Penc ma.
Am penc ma.
Sunu maam ji nga xam ne.
Sunu maam ji nga xam ne.
Moo fekke woon Serigne Touba.
Moo fekki woon Serigne Touba tey.
Cheikh Issa Diène.
Di Cheikh Issa Diène.
Ci tënk ko gàttal rek.
Ci tënk ak gàttal rek.
Jëkku fa.
Jëkku fa.
Mujj fa.
Mujj fa.
Waaye dem na ba dam ñëpp.
Waaye dem na ba dam ñëpp.
Ba mujj di jëwriñ ñëpp.
Ba mujj di jëwriñi ñëpp.
Ndax ñaari liggéey yi gën a rëy ci yoonu murid.
Ndax ñaari liggéey yi gën a rëy ci yoonu murid.
Muy jumaay Touba.
Muy jumaay Touba.
Jumaay Njaaréem.
Jumaay Njaaréem.
Bi sëñ bi nekkee ci liggéey bi.
Bi sëñ bi nekkee ci liggéey bi.
Jàkkaam jooju mu defan.
Jàkkaam joojee mu defoon.
Te nasaraan yi dindi ko.
Te nasaraan ya dindi ko.
Bu yonent bi dikkee ni ko.
Bi yonent bi dikkee ne ko.
Sa borom nee na am nga jërëjëf.
Sa borom nee na am nga jërëjëf.
Sa jàkka yii ñu yàq.
Sa jàkk yi ñu yàq.
Fay na la ko ñaari jumaa.
Fay na la ko yaari jumaa.
Benn Njaaréem.
Benn Njaaréem.
Benn Touba.
Benn Touba.
Waaye bi nekk Njaaréem.
Waaye bi nekk Njaaréem.
Da nga ciy teg sa bët.
Da nga ciy teg sa bët. Bala nga fay jóge mu noppi.
Serigne Touba tàmbali ko.
Serigne Touba tàmbali ko.
Wax ni.
Wax ne.
Liggéey bii.
Liggéey bii.
Yàlla ak Rasulullahi.
Yàlla ak Rasulullahi.
Ñoo ma digal.
Ñoo ma digal.
Ma digal Issa Diène.
Ma digal Issa Diène muy jawriñ ji.
Li gën a yéeme.
Li gën a yéeme.
Ba mu koy liggéey.
Ba mu koy liggéey.
Jumaa ji amul plan.
Jumaa ji amul plan.
Plan bi jumaay Njaaréem.
Plan jumaa yi Njaaréem.
Yàlla ak Serigne Touba.
Yàlla ak Serigne Touba.
Boppam Cheikh Issa Diène lañ ko
Ci boppam Cheikh Issa Diène lañ ko def.
Bu ñëwee ñu tàmbali.
Bu ñëwee ñu tàmbali.
Bu wàccee ñu bàyyi.
Bu wàccee ñu bàyyi.
Moo tax at yi ñu koy liggéey yëpp.
Moo tax at yi ñu koy liggéey yëpp.
Génnul Njaaréem.
Génnul Njaaréem.
Kon ma leeral la fi loolu.
Kon ma leeral la fi loolu.
Maa ngi lay sant nag bu baax.
Maa ngi lay sant nag bu baax.
Di la gërëm bu baax.
Di la gërëm bu baax.
Di la yóbbante ci kilifa googu yi la
Di la yóbbanti ci kilifa googu yi la fi yebal.
Di président Macky Sall.
Di président Macky Sall.
Di la xamal ni.
Di la xamal ne.
Loolu li ngeen wax.
Loolu ngeen wax.
Mooy dëgg.
Mooy dëgg.
Ñun Serigne Naar Diène.
Nun Serigne Naar Diène.
Mooy sunum Serigne Touba.
Mooy sunum Serigne Touba.
Mooy sunum Cheikh Issa.
Mooy sunum Cheikh Issa.
Mooy sunum Sëñ Baara Diène.
Mooy sunum Sëñ Baara Diène.
Ku ko fonk.
Ku ko fonk.
Jàppal ni fonk nañ Ku ko doyadal.
Jàppal ne fonk nan la. Ku ko doyadal.
Dan lay doyadal.
Dan lay doyadal.
Fu ko waay teg rek.
Fu ko waay teg rek. Nu teg la fa.
Bañu nu kenn.
Bañu nu kenn.
Ba jàpp nu kenn.
Jàpp nu kenn.
Àndunoo kenn.
Àndunoo kenn.
Waaye ku ko jàpp.
Waaye ku ko jàpp.
Nu jàpp la.
Nu jàpp la.
Te dinaa la ci wax loo xay.
Te danaa la ci wax loo xam ne.
Soo demee moom boo ko waxee.
Soo demee moom boo ko waxee.
Dinaa leen wax na dëgg.
Dana leen wax na dëgg.
Président Macky Sall.
Président Macky Sall.
Aw wala réem ak Serigne Naar.
Aw wëllëreem ak Serigne Naar.
Serigne Saliou moo ko fas.
Serigne Saliou moo ko fas. Bismillah, waaleykum salaam. Boobu premier ministre la.
Daa ñëw.
Daa ñëw.
Nuyu Serigne Saliou ba génn.
Nuyu Serigne Saliou ba génn.
Ma ànd ak Serigne bi.
Ma ànd ak Serigne bi.
Ak mbokkam ñu wax Modou Kane.
Ak mbokkam mu ñu wax Modou Kane.
Sëñ bi yónnee wooluwaat Macky Sall.
Serigne bi yónnee wooluwaat Macky Sall.
Ma ànd ak Matar Jaxate dikk.
Mu ànd ak Makhtar Jaxate dikk.
Serigne Saliou ne Matar Jaxate.
Serigne Saliou ne Makhtar Jaxate.
Neel Macky.
Neel Macky.
Damaa bëgg mu nuyoo Serigne Naar Diène.
Damaa bëgg mu nuyoo Serigne Naar Diène moom yi.
Te xàmmi ko.
Te xàmmi ko.
Te jàpp ko.
Te jàpp ko.
Wet gi ma féete kenn féetewu.
Wet gi ma féete kenn féetewu ma fi.
Te it na ko ñaan.
Te it na ko ñaanal.
Wala war a gën a dëgër loolu.
Wala réew wóor te gën a dëgër loolu.
Amul fenn.
Amul fenn.
Kon moom kër Serigne Naar, njabootu Serigne Naar.
Kon moom kër Serigne Naar ak njabootu Serigne Naar.
Lu mu ci def rek.
Lu mu ci def rek.
Yàlla na mu def.
Yàlla na mu def ko.
Ndax ndigalu Serigne Saliou.
Ndax ndigalul Serigne Saliou.
Boo ko nettalee.
Boo ko nettalee.
Serigne wax na dëgg.
Dana leen Serigne wax na dëgg.
Bi muy bëgg a màggal mu ñëw Touba.
Bi muy bëgg a màggal mu ñëw Touba.
Toog na.
Toog na.
Omar Yum toog.
Omar Yum toog.
Ma ko nettali.
Bi ma koy nettali.
Moom moo ko yeggalee boppam.
Moom moo ko yeggaleel boppam.
Boo dee nee ko Serigne Sidim Sëñ Naar Diène.
Boo demee ne ko Serigne Sidim Sëñ Naar Diène nee na.
Lii Serigne Saliou moo ko wax.
Lii Serigne Saliou moo ko wax.
Kon nag mel ne loolee moo ko waxan.
Kon nag mel nañ loolee mu ko waxoon.
Fàttali ko ko.
Fàttali ko ko.
Fàttali ko na ko.
Fàttaliku na ko.
Ba mooy sa tànk yi.
Ba mooy sa tànk yi.
Kon noo ngi lay sant bu baax.
Kon noo ngi lay sant bu baax.
Di la gërëm.
Di la gërëm.
Nee ko noo ngi koy ñaanal.
Nee ko noo ngi koy ñaanal.
Ndax am réew ko jiite.
Ndax am réew ku ko jiite.
Ndam nga ca bëgg.
Ndam nga ca bëgg.
Ña nga jabooteet.
Ña nga jaboote it.
Ndam lañ ci bëgg.
Ndam lañ ca bëgg.
Ndax su méttee.
Ndax su mettee.
Ñun ñëpp noo koy Kon naa ngi ñaan Yàlla defal ko ci.
Ñun ñëpp noo koy bokk. Kon maa ngi ñaan Yàlla defal ko ci ndam.
Yàlla defal jàmm ñëpp.
Yàlla defal jàmm ñëpp.
Sant nañ ko bu baax.
Sant nañ ko bu baax.
Li mu def taalibe yi gis nañ ko.
Li mu def taalibe yi gis nañ ko.
Yëg nañu ko.
Yëg nañ ko.
Ndax Amu leen jot tey.
Ndax amu leen jot tey.
Yaa ngi dikk fi teew fi.
Yaa ngi dikk fi teew fi.
Ngir jëmmi sëriñ bi rek.
Ngir jëmmi sëriñ bi rek.
Ñun sëriñ bi rek la noonu.
Nun sëriñ bi rek lañ am.
Noo ngi sant ñeneen ñi nga xam ne teew nañ fi.
Noo ngi sant nag ñeneen ñi nga xam ne teew nañ fi.
Moustapha Mbaye mi fi Idrissa Seck yónni.
Moustapha Mbaye mi fi Idrissa Seck yónni.
Noo ngi koy nuyu te di ko sant.
Noo ngi koy nuyu te di ko sant.
Ndawi président Abdoulaye Wade mi ngi fi.
Ndawi président Abdoulaye Wade mi ngi fi.
Sëñ Cheikh Mbacké mii.
Sëñ Cheikh Mbacké Bara Dolly.
Ma dikkee
Ma dikkee yebal ko fi.
Kon noo ngi sant bu
Kon noo ngi sant bu baax a baax a baax.
Ma mujj nag taalibe yi nga xam ne.
Ma mujj nag taalibe yi nga xam ne.
Ñooy lépp.
Ñooy lépp.
Ndax bis bi tey jii.
Ndax bés bii tey jii.
Lu ci dem rek.
Lu ci dem rek.
Taalibe yoo ko def.
Taalibe ya ko def.
Waaye boo demee fee ca wanag wa.
Waaye boo demee fee ca wanag wa.
Lépp luy teraanga.
Lépp luy teraanga.
Des na fa.
Des na fa.
Bu dee nag des na fa.
Bu dee nag des na fa.
Bu dee ceeb des na.
Bu dee ceeb des na.
Bu dee xéewal des na fa.
Bu dee xéewal des na.
Lépp des na.
Lépp des na.
Taalibe rek ñoo ko def.
Taalibe yi rek ñoo ko def.
Kon noo ngi sant bu baax.
Kon noo ngi lay sant bu baax.
Ndax màggal gi.
Ndax màggal gi.
Màggalu bëccëg sax lañ ko tuddee.
Màggalu bëccëg sax lañ ko tuddee.
Waaye damay wax taalibe yi ni leen.
Waaye damay wax taalibe yi ne leen.
Màggalu ñetti fan la ci yéen.
Màggalu ñetti fan la ci yéen.
Ndax bu desee ñetti fan.
Ndax bu desee ñetti fan.
Ñu ngi ci baas yi.
Ñi ngi ci baas yi.
Buñ nee suba la.
Buñ nee suba la.
Ñu ngi fanaan ci nag yi.
Ñi ngi fanaan ci nag yi.
Bu ñu xëyee yendu ci liggéey.
Buñ xëyee yendu ci liggéey bi.
Bu ñu xëyee la ñuy dindi.
Bu ñu xëyee la ñuy dindi li ñu fi defoon.
Kon nag ñoom.
Kon nag ñoom.
Bis bi lépp ñoom.
Bés bi lépp ñoom la.
Sant bu baax.
Noo ngi sant bu baax.
Maa ngi jégalu nag.
Maa ngi jéggalu nag.
Damaa tàmbali wax ji.
Damaa tàmbali wax ji.
Mënatuma koo dagg.
Mënatuma koo dagg.
Waaye kilifa jotaay bi mi ngi nii.
Waaye kilifa jotaay bi mi ngi nii yegsi na.
Moom mii.
Moom mii.
Moo fi teewal Cheikh Sidi Muxtaar.
Moo fi teewal Cheikh Sidi Muxtaar. Di Cheikh Bara Lahat.
Cheikh Sidi Muxtaar.
Cheikh Sidi Muxtaar.
Moo fi Serigne Touba tey.
Moo fi Serigne Touba tey.
Loolu.
Loolu.
Amul benn sikki sàkk.
Amul benn sikki sàkk.
Bi may wax ci melokaanu sëñ bi saayir sax.
Bi may wax ci melokaanu sëriñ bi ci saayir sax.
Waroon naa cee boole ni.
Waroon naa cee boole ne.
Sëriñ bi du fi jóg.
Sëñ bi du fi jóg.
Loolu xëy na baatin la.
Loolu xëy na baatin la.
Waaye li nga ko xamee ci saayir.
Waaye ni nga koy xamee ci saayir.
Sénégal gépp tey bu ne woon nii la.
Sénégal gépp tey bu ñu ne woon nii la.
Sëñ Sidi Muxtaar ne du noonu.
Sëñ Sidi Muxtaar ne du noonu.
La mu wax.
La mu wax.
Loolu la Yàlla def.
Loolu la Yàlla def.
Ndax ca la Sëriñ Tuubaa ànd.
Ndax ca la Sëriñ Tuubaa ànd.
Ca la yonent bi ànd.
Ca la yonent bi ànd.
Te Yàlla ca loolu lay ànd.
Te Yàlla ca loolu lay ànd.
Moo fi jëwriñ Sëñ Tuubaa.
Moo fi jëwriñ Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa jëwriñ Yàlla.
Kon Cheikh Bara Laat mii nag.
Kon Cheikh Bara Laat mii nag.
Mooy borom jotaay bi.
Mooy borom jotaay bi.
Su fekkee woon tàmbali ba.
Su fekkee woon tàmbali ba.
Bu noon bu leen ko def.
Bu noon bu leen ko def.
Nu bàyyi ko.
Nu bàyyi ko.
Yàlla xam na ko.
Yàlla xam na ko. Yàgg na ko fee wax. Kon nag sëriñ bi.
Noo ngi jégalu.
Noo ngi jégalu.
Ndax yëf yi daa xaw a gudd.
Ministre bi xelam dal na léegi. Waaye kii yegg si nag moo fi Cheikh Sidil Maxtaar ci nun. Lii ko dal nag ak coonaam bii, cérémonie bu ne bu di ko xaar, yàlla na yàgg. Dama koy xool ci màggal gi ba mu jàgg ma ñeewante ko, man ko: sëriñ bi, sa taalibe yi ci kër gi de mënuñu laa teg bët ndax taxaw sa baay ak liggéeyal ko, waaye defoo ko kenn. Cheikh Modou Lamine Bara nga ko defal ak Cheikh Abdoulaye Bara. Waaye lii nga bàyyee sa kër, bàyyi sa bopp, bàyyi taalibe yi, taxaw Cheikh Sidil Maxtaar, kenn du la raw, kenn, kenn du la raw. Ndax benn bis Serigne Moustapha taaw Cheikh Sidil Maxtaar may wax ba tudd ko, mu ni ma heure bu ñu mënee ma nga ca sëriñ ba rek saam xel dal, lu koy may ndam ak lu koy yëkkati rek lay def. Kon sëriñ bi, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu mbokki jullit yi teew yépp. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu mbokki jullit yi fi teew yépp, di jiital ci nuyoo boobu Sëriñ Sidi Naar Jenn ak mboolem njabootu Sëriñ Naar Jenn, waaye ak mboolem njabootu Sëriñ Baara Jenn, waaye ak mboolem njabootu sunu maam Cheikh Issa Diène. Di ko jot li nuyoo Cheikh Sidi Muxtaar ak siyaareem ak cantam ak ñaanam ci bis bu tedd bi tey. Mu di ko taxaw, di ko taxawlul waajuram jiitu ci kanamu njaboot gi. May nuyu itam suñu mbokk yi nga xam ne dañu leen fee fekk, di Alaaji Maam Mbay Ñang mi, ñu di ko nuyu bu baax, di nuyu Sëriñ Cheikh Mbakke Baara Doli, di nuyu Sëriñ Jili Njaay, di nuyu Sëriñ Murtala Si ak kilifa yi nga xam ne dañu leen fee fekk ñoom ñëpp. Bi may ñëw itam nag, bi may ñëw maa ngi ànd ak sama ay rakk, sëriñ bi wax nu ñëw teewal ko fii ci bés bi.
Ñooñu ki ca jiitu mooy maam Serigne Mbacke doomu Serigne Abdou Lahad Bara, ak Serigne Modou Mbacke doomi Serigne Abdou Lahad Bara, ak Serigne Mourtada Mbacke doomi Serigne Abdou Lahad Bara, ak Ale Lo di suñu doomi bàjjan. Ñoom la ma sëriñ bi booleel wax ni ñu ñëw teew fi ci bisu Serigne Naar Jenn bi, waaye Serigne Sidi di ko taxawu ci kanamu njaboot gi. May nuyu ki nga xam ne moo fi teew, teewal fi président, di ko yóbbante nuyoo sëñ bi ak cantam ak ñaanam ci bis bu tedd bi tey. Bi ñu ñëw ci yoon wi, ñoo ngi jóge Mbàkke ca cérémonie ba bu Maam Mor Jaara jëm si fii. Xam naa lu Yàlla nar a baaxal kenn mënut a tee mu baax, waaye jàpp nu woon ni lii sax dinañu ko mën a fekke si. Waaye nag liggéeyu Sëriñ Baara, liggéeyu Sëriñ Cheikh Issa Diène, liggéeyu Sëriñ Baara Diène, liggéeyu Sëriñ Naar Diène, waaye taxawaayu Sëriñ Sidi mii taxoon na bi jitaay bii mu tardé woon ko, dara jëraluñ ko. Nga xam ne bu fekkoon ne tey lu ñu dugal baatin la, dañ naan bu fekkoon ne yor nañ dara ci baatin, danañ ko ca dugal pour fekke si jitaay bi ngir sab taxawaay. Yàlla dimbali nu bañ dikk fekke si jitaay bi. Maa ngi déglu ministre bi li mu doon wax lépp, wax dëgg Yàlla muy wax ju mat ju rafet. Ci yoon bi xale yi ma àndaloon dama leen ni kii di wax de xaw ma ko de, waaye mel na ne li muy wax xam na ko, ndax damaa dégg mu ne kilifa diine yi dañ leen di soxla di leen fekk si waxtu wu nekk, waaye ñoom li ñuy soxla ci keneen Yàlla defal na leen ko. Mel na ni bu waxut loolu it li mu wax nuroo naag loolu. Ma ne ñi ma àndaloon kii de mel na ne li mu wax xam na ko, ndax nangu na dogalub Yàlla. Kon nag maa ngi koy nuyu te di ko yóbbante nuyoo ci président. Ñi nga xam ne ñoo fi teewal Idriss Seck, ma di leen nuyu di leen yóbbante nuyoo. Ñi fi teewal président Ablaye Wade itam, ma di leen nuyu di leen yóbbante nuyoo. Di nuyu Serigne Bassirou Diène bu baax moom itam ak sa rakk yépp, bàyyiwuma kenn, ndax bu ma la tuddee rek tudd naa ñëpp. May nuyu bokki taalibe yi nga xam ne ñoo fi daje itam. Defe naa maa ngi toll woon ci doom bi. Waaw, may nuyu taalibe yi yépp te di leen sant ci kaw cantu Serigne Sidi Diène gi mu sant leen, ndax suñu fi toogoon santu leen noonu du ñu leen sañ a sant. Te defe naa li mu wax ñëpp dégg na ko, ndax wax na ni lépp loo xam ne teraanga la juñ doon def ngir bisub Sëñ Naar Jenn bii, loolee dara jeexu ci. Te loola kenn ku nekk xam na ni yéen ñii yéen a ko fi indi. Te wax na lim ci boole, nee na da ngeen koy boole ak 3 fan lu jiitu màggal gi ak 3 fan lu ko weesu. Da ngeen tànt, da ngeen togg, te li ngeen di tànt yi yéen a ko indi tànt ko, togg yi yéen a ko indi togg ko, yéen a koy jox nit ñi. Te ba pare da ngeen koy boolee bu ngeen di tàggoo nag di jooy ngir xeeb li ngeen andi. Te loolu lépp dara waralu ko lul seenu bëgg Sëñ Tuubaa. Waaye na leen wóor ni lépp loo nga xam ne ab taalibe da koo ñàkk, da koo laaj Sëriñ Tuubaa jotu ca, na dugg ci néegam nattaat boppam, xool boppam. Na dugg ci néeg natt boppam, xool boppam, te xam ne Sëriñ Tuubaa lépp loo nga xam ne da nga koo wut ci moom te amoo ko, xoolaatal sa bopp te xam ne ci yow la. Ndaxte damay wax ni lu fi nit rëy rëy, nu fi nit mën a toll, la nga yor ba jàpp ni dara la, Sëñ Tuubaa ko yëkkati jox la ko, te jox na ko mbooloo mu dul jeex, te fa mu doon jóge lu bari des na fa loo xam ne joxagu ko kenn. Fii nag di pencum Njenne, Sëriñ Tuubaa moom daf fee def ba ñépp xam ne def na fi. Ndax gis nga sens dañ koy wax, mais sens ci may na ko lool ci Sëriñ Tuubaa. Ndax bi mu ñëw ci Sëriñ Tuubaa, mën nañoo wax ni ci ni ma ko mën a misaal, biteelu ndox la woon boo xam ni biteel yi ngay jënd ci bitig yi dañ koo duy ba mu fees, kaste ko, Sëriñ Tuubaa moo ko dajje. Ana nu ko Sëriñ Tuubaa dajjee? Ba mu jàngee li mu war a jàng, xam li mu war a xam lépp, ba jóg ñëw jël boppam jox Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa da ko ne nangul naa la ko. Toppi aw dooñ jox ko ab ëlleer ne ko demal bay ko. Mu di ko bay, di ko bay, ba mu ko bayee ba mu yàgg bay bëgg a jéggi digg mu yónnee ni nee ko na ñëw. Bi mu dikkee mu ne ko li nga doon sàkku defal nañ la ko. Kon sens yàgg naa am. Kon teraanga ci penc mii, képp ku leen ko yéene, Yàlla suñu borom def na ko, te fa mu jóge sori na, jaar ci Serigne Touba, Serigne Touba wisaare ko ba mu yegsi ci ñii fi nekk tey jii toogal ko fi, di ko tàmbalee Serigne Abdou mi ci seen kanam, di dox ba ci Serigne Bassirou moom Sëñ Baara, di dox ba nim ñëwee ci yow mi. Kon loolu lépp xam nañ ne liggéeyal Serigne Touba dong mooy li nga xam ne moo jar a def. Parce que képp ko nga xam ne naroo añ tey jii, kenn du la liggéeyloo.
Ku ci am looy warantew na weer dee nga ne damay dem ca banque ba jël bulletin diw, bulletin salaire diw wala nangam nangam. Képp koo ci def, boo demee doo fa jëlab dërëm. Kon ki la liggéeyloo mooy ki nga xam ne moo la añ loo. Kon Sëriñ Bara Diène, Sëriñ Touba moo ko liggéeyloo, moo ko añal. Waaye Sëriñ Naar Diène itam la taxoon mu wuutu Sëriñ Bara Diène, kon Sëriñ Touba ko doon liggéeyloo, moo ko añal. Waaye yow mii itam, li tax nga wuutu Sëriñ Naar Diène, Sëriñ Touba lay liggéeyloo te kenn mënut a tey itam mu añal. Ndax Sëriñ Touba képp ku mu liggéeyloo, bu dee lu ñu yanu da koy yanu moom, téeñ la rek yanu ko, bàyyi laag teranga ja, bàyyi laag lépp, daal di yanu coono ba. Kon nag képp ku nekk ci boppu njaboot, taxaw ci tànk ya nga war a taxaw, xamal ne la nga yor, boo toogee di jàmbat ne diis na sax, da ngay wax la neex, waaye Sëñ Touba kum yan moo la ko yanul. Sëñ Touba du yan kenn nga yanu, ndax Sëñ Touba du dugal kenn saxaar ngay gàddu say ba nga yanu say bagaas. Kon nañu gën a góorgóorlu, surtout taalibe yi, nun taalibe yi ñu gën a góorgóorlu te xam ne dara nekku fi lu dul Sëñ Touba. Loo tëkkaleeg Sëñ Touba lu mu doon lu nekk, bu dara desul lu dul mu doonoon ab géew, ñu taxaw ci géew ba mbooloo mi wër leen, bu Sëñ Touba xoolee kooka, kooka dana xam ne Sëñ Touba du moroom, day dellu ca laan ga toog. Ku am lu kenn amul da nga koy def nu kenn deful. Ku am lu kenn amul da nga koy def nu kenn deful, ndax ruq boo dem fekk nga Sëñ Touba def ko loo xam ne góor Yàlla bu ko génne woon ca la nga am mu jeex. Kon Sëñ Sidi, yéen taalibe yi, Sëñ Sidi Muxtaar mi ngi leen di seere ni Sëriñ Sidi Naar Diène mii day, yéen rakkam yi, yéen taalibeem yi, lépp loo nga xam ne jox ngeen ko ko mu jëm si ci Cheikh Sidi Muxtaar, na ngeen xam ne loolee jot na ci sëñ Cheikh Sidi Muxtaar, jot na ci ba def ci alalam. Cheikh Sidi Muxtaar, sëñ Sidi indi na liggéeyeen ko jox ci moom lam war a def ca ña di kilifaam nekk ca kanamam. Ginnaaw bu mu ko defee ba noppi, la ko war ci sëriñ bi itam, ay kilifaam daan ko dox ak képp ko nga xam ne da nga fee nekkaloon Sëriñ Touba itam, loolee jógu ca ba nëgën yi mi ngi koy def. Kon mi ngi leen koy seere ni lépp loo xam ne jaar na ci yéen te jëm ci sëriñ bi, loola yegsi na ba mu jëm ba mu jël alalam def ko ci. Bi mu fi toogee ba léegi nekk Sëriñ Touba itam, mi ngi leen di seere ni liggéey bii ko Sëriñ Touba dénk, ci xalaat, ci jëf, ci wax, ci dox, kenn mënu ko ci. Loolu mi ngi leen koy seere yéen taalibe yépp, ndax boo amee jëwrin la ko war mu nekk ca ñam doon seen jëwrin, dañ koo da leen a war a leer, te bu leen di leer na bàyyi koo ci kay jëwrin ju mag ji. Kon loolu ñoo ngi leen koy seereel yéen ñëpp. Xam naa ne daal taalibe moom mii, taalibe Sëriñ Touba ngi nii, nit ku dëggoo ngi nii, nit ku nangoo toppatoo lépp loo nga xam ne dañ koy tudd di tudd Sëriñ Touba mi ngi nii, nit ku bëgg Cheikh Sidi Muxtaar a ngi nii itam. Waaye loolu lépp lu ko jur mooy bëgg Sëriñ Touba, bëgg waajuram bu tedd wa sëriñ naan, bëgg maamam ju tedd ja sëñ Baara Jenn, waaye bëgg maamam ju tedd ja sëñ Issa Diène. Ñun nag li may faral di wax rek, sëñ Sidi ak keneen ak keneenam, kenn koo xam ne dañuy toog sa mbooloo wër la wala nuy wut la neex ngir buñ fi jógee bu subaa nga yónnee nu addiya, amul. Sëñ Touba li muy defal ñëpp defal nanu ko. Buñ faatu woon fi ñu toog yegg alaaxira, nooy am gàcce ci li nu Yàlla defal te fayuñu ko lan ko war a fay. Waaye nun Yàlla lim nu mënal defal nañ ko, Sëñ Touba lim ñu mënal defal nañ ko. Kon du ñu daayal kenn ginnaawam. Waaye nag kuñ gis pas-pas ci yow, danañu ko wax bu say nawle toogee ba ku ca nekkoon xam ni li nga nekk dëgg la, ku ca nekkutoon xam ni nekkoo ci dara, sa jëwriñ ci lii la nekk, nga topp ko ca lool. Ñun seere si moo tax ñu koy seere ci yow. Waaye nun Yàlla suñu borom mi nu bind mooy ki nga xam ne ci moom la ñu wakkir, lu mu doon lu ne ci moom lañ ko yaakaar. Ndax koo yaakaar ndimmal ci moom ci saayir, bis dana ñëw ñu takk ko ba mu ne ngodd yeew fee, moom ma nga yaakaaroon ndimmal, ndax mën na faa jóge bay làmp poosam di la jox dara. Kon Yàlla ma ko sàkk tëral ko fa, nga tiim ko yow mu di la dundal, booy wut ndimbal wut ko ci Yàlla suñu borom moom. Comme doon ci nun ñi itam, danañu la takk ba nga ne ngodd, ñu suul la ba nga ne malaj, ñu won la ginnaaw, ñu yabal fa koo xam ne yii dana am ca moom, day jot ndigal, moo lay man fuuf te du la yërëm te dégluwul kenn ci yow. Foofa nag amut kenn ku fa sa xel di daj ku dul Sëriñ Touba. Te Sëriñ Touba moo wax ne bu murit yépp àndandoo woon génn àdduna, sama benn loxo bi dinaa leen nangoondoo ci sama benn loxo bi dugal leen àjjana. Ñoo ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp. Wasalaamaaleykum.
La ilaha illallah.
La